Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaanug Laylatul Qadr gu siiw gi. Ñaan gu siiw la, ñaan gu law la, ñaan gu tasaaroo la. Xam naa ci waxtaan wi damay jéema def loolu ñu naan nettali ci làmmiñu boroom la dàqe. Kon nag damay sukkandiku ci xadiisu sayyidatuna Aisha ba radiyallahu anha. Kon ngeen may ma ma njëkka liir xadiis bi ci arab, soga ñëw ci jéem koy tekki. Mu ne: an Aishata radiyallahu anha annaha qaalat: ya rasulallah, ara'ayta in waafaqtu laylatal qadri ma ad'u? Qaal: taquliina allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rawaahu Ibnu Maaja. Mbokk yi, dañu jële ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, nekkoon kenn ci soxnay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom sayyidatuna Aïcha nee na dafa am benn bés ma posé question sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, jébbal ko benn laaj ne ko: yow mi Yàlla yónni, dama la doon laaj bu ma dundee ba fekkee Laylatul Qadr lan laa ciy ñaan? Waaw, bu ma dundee ba fekkee Laylatul Qadr, ana ban ñaan nga may tegtal ma jëfandikoo ko? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bu la Yàlla dimbulee nga dund ba fekk fii, ba fekkee Laylatul Qadr, na nga wax baat yi, te mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ma waxaat ko: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mooy yow Yàlla ku mën a jéggale nga, te itam ku bëgg di jéggale nga. Kon nag maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, nga jéggal ma. Mbokk yi, kon ñaan gaangoog, waaye itam xadiis baa ngoog, Ibnu Maaja soloo ko. Kon Laylatul Qadri daal, ku fi Yàlla bàyyi baaxe la fekke ak tal guddi gi, na ngay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Waaw, lu mu gën a bari day gën a baax rek. Moom daal del nekk ci lu baax. Booy julli ngay julli say naafila, booy jàng alquran ngay jàng sa alquran, waaye nga ciy dugal ñaan gi, di ko ci rax bu baax a baax. Am na solo lool. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mbokk yi, lii daal dinañ ci jànge ne ku nekk ak kilifa gu baax del nangoo taataan. Waaw, la ma sama génn góor waxoon ne ma boroom xam-xam daal dafay mel na sàbbaaru basi. Waaw, sàbbaaru basi nee na foo ko teg rek boo koy teggi am lu des.
Maanaa boroom xam-xam fu mu nekk rek bàyyi fa njariñ, waaye nag Yàlla na fekk mu nekk ak ñu nangoo taataan. Sayyidatuna Aïcha ku mënoon a taataan la, ndax xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nawle, du moroom, sang la, maître la, professeur la. Kon ku nekk ak moom, rawatina nga yaroo ci keppaaram, na nga mën a taataan. Boo mënee taataan rek sa xam-xam dina bëri. Waaw, bëri na ñoo xam ne dañuy nekk ak boroom xam-xam bu mag a mag wala boroom xel mu sell, nekk ak moom, mën nañoo dëkk ak moom ci benn kër, mën nañoo nekk sax doomam, boroom xam-xam bu mag. Nga gis ay doomam nekk ak moom, duñu ko jege, duñu ko laaj, duñu gëstu ci moom, duñu taataan, ba mu xëy wan leen ginnaaw. Waaw, am na ñoo xam ne sax dañuy nekk ak seen baay, seen baay doonoon ku mën a faj, wala seen yaay doonoon ku mën a faj, wala seen maam doonoon ku mën a faj, di faj ñu bari, wala ku mën a ñaan di ñaanal ñu bari. Ñuy sàggan, duñu gëstu, duñu laaj, duñu taataan, ba kilifa googu génn àddina, nit ñi ñëw di leen yaakaare la nekkoon ci seen baay wala seen yaay wala seen maam wala seen nijaay, duñ fa fekk dara, ndax dañoo gëstuwutoon. Loolu lu ci jar a bàyyi xel la. Beneen bi itam, Yàlla ku koy ñaan dafa am ay teggin yoo koy ñaane nag. Waaw, danga koy njëkk a tagg. Waaw, moo tax Sayyidatuna Aïcha ñaan gi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, wala ñaan gi mu ko tegtal, dafa sàmmoonteeg teggin yooyu. Waaw, jékki-jékkul rek ne yow Yàlla jéggal ma, waaye da koo tagg ne ko yow Yàlla ku mën a jéggale nga, waaye ku bëgg di jéggale nga, bëggoo mukk, bëggoo mukk di fayonteeg say jaam. Déedéet, yow boo sañoon sa jaam ñépp da nga leen di jéggal. Ginnaaw nag yaa boole mën a jéggale ak bëgg di jéggale, maa ngi lay ñaan rek nga baal ma, jéggal ma, bañ ma toppee samay njuumte, bañ ma toppee sama matadi, bañ ma toppee samay bàkkaar. Kon mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.